Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa keñ, macha Allah, amatina solo, amatina solo baax a baax. Ñu daal di ñëw ci première laaj bi jógee fii ci biir réew mi, waaye nag benn kilifa daal di koy laajte sëñ bi, waaye laaj gi mu ci laaj ne dafa jublu rek pour nga baax ci doomu aadama yi tuuti rek, tuuti rek. Xam naa du doon lu yomb rek comme li nga wax, ndax bu yomboon ca moom it mu def ko. Nee na li tax mu wax la ko, xam na ne boo yoroon caabi safara kenn du dugg àjjana, kenn du dugg safara. Boo yoroon caabi àjjana kenn du dugg safara. Nee na loolu xam na ko parce que daf la yàgg a topp ci TikTok yeeg waa fépp daal ci réseaux sociaux yi, topp la ci Senewcom TV, gis ni yaa ngi maye loo xam ne ci sa mbaax ak sa xol bu sell, parce que loolu la ma wax. Nee na ma waxal ma ko sëriñ bi, nee na ñoom fi ñu toll bu nu waxee mën nañ leen bañ a dégg, ndax événement ba événement bu mag mooy tax ñu wax. Mais yow Yàlla dogal na ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ñu bàyyi la xel, yi xale yi di la déglu, mag ñi la déglu, di la déglu, ngay jubbanti lu dëng, di jubbanti lu juboon. Nee na daal bonne continuation, yal na Yàlla suqali chaîne bi ba fépp fu fi ñu bëgg chaîne bi egg fa, muy Senewcom TV, yal na la ko Yàlla àggal, ñu àgg fa ak jàmm.
Ndeysaan.
Kon yal na nu àggaleeg suñu sago ñun ñëpp. Léegi dafay laaj ci nee na li nga xam ne moom la ñuy def baytil mahmoud fële ca Makka, Kaaba ga biñ koy wër.
Baytullaahil haram moo nekk Makka.
Baytilaay xaram, voilà.
Baytul mahmur moo nekk ci kaw.
Mu ngi ci kaw. Voilà, nee na malaaka yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk baytil mahmoud, moom xam na ni duñu wax labbayka laahuma labbayka bi nga xam ne moom la ñuy wax ci kaw suuf. Nee na ci kaw loolu nag mu gis ne am na ñaan boo xam ne ñoom ñu ngi ko fay, ñu ngi koy def foofa ca kaw, muy ñaan boo xam ni ñaan bu am solo la. Nee na donte sax clé dañ koy clé parce que du lépp la ñuy joxe. Donc muy lekk nit ñi war a xam ni différence am na. Muy yaaman adratal jamila.
Yaa man asharal jamila.
Xaratal yaaman asxaratal jamila. Nee na loolu la ñuy wax ci kaw. Day laaj ana lan moo tax ñaari wute fii ñuy wax labbayk, ca kaw ñuy wax lële. Différence bi lan la ak baat boobu lan lay signifier? Est-ce que ku ci mel ni man Aïcha am naa droit toog di ko wax par exemple? Voilà.
Barakallahu soxna Aysatu. Looy teg ci taabal ji?
Tey teg naa 1 milliard, kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti Aziz.
Jeex na.
Très bien.
Yomb na.
Ah,
Clé lay joxe, clé.
c'est vrai.
Na gars yi décanté rek clé.
Milliard kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti.
Fii di nga ma waxoon nan dugg ci néeg bi keroog.
Sëñ bi nee na milliard kenn du ko liggéey. Du génn ci salaire.
Salaire. Salaire.
Waaw.
Déedéet. Ay procès lay doon ak i marché.
Jeex na.
Voilà.
Am nañu ay projets yu taxaw nii, c'est des milliards Aziz Fall.
Ca bisimilah.
Clé la yor.
Ah, bisimilah. Waa kay nu siyaar ko bu baax, kilifa gu baax googu. Ñaanal ko jàmm moom. Ndax jàmm la yéene nit ñi.
Ndeysaan.
Te ñaanal ñi mu ko yéene ñëpp ñu am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Soxna si Yàlla na Yàlla may jàmm nu nit.
Ay waay, amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Yàlla na Yàlla may jàmm te Yàlla na Yàlla may nit ñëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay sayyidina Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax na dëgg, borom bi tabaraka wa taala bañ nit ñi am problème ëllëg.
Ndeysaan.
Abdou Aziz moo tax mu créé Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum la Yàlla wax. Walaw kunta fasan xalisal xalbi lan faddu min hawlika. La ilaha illallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom bi tabaraka wa taala dafay bind jaamam tasaar leen ci kaw suuf ñu bari lool nag. Actuellement ñu ngi ci 8 milliards dans le monde.
Dëgg la.
Li ñu suul ëpp na 10 milliards di dem.
Ndeysaan.
Li ñëwagul bokku ci. Mosoon naa la wax fii ni la dundu doomu aadama wopp bokku ci woon. Ndax booba dañuy lekk li ñu war a lekk. Te en tant que yaa ngi lekk li nga war a lekk mu lew te dagan, seeram bii du feebar. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wasallam. Kere bañ ko indilee malade cadeau ya te boole ca médecin, dafa wax kooka ni ko dellool buur bi médecin bi parce que ñun duñu wopp. Condition yi yii la: balaa ngaa lekk xiif, Abdou Aziz, boo ci saxee di nga yeex a wopp, waaye doyut nag. Balaa ngaa naan na nga mar, waaye doyul de. Boo sonnee na nga noppalu, taxut mu doy. Waaye booy nelaw it amal fi nga yem, maanaam bul biddanti lu ëpp. Boo paa bu heure jóg jotee fi ne saa yu nelaw boo tëddee rek leel sa réveil 5 heures du matin. Am na heure yoo xam ne soo ko paasee da ngay dugg ci ligne rouge, zone yoo xam ne dafa lëndëm. AVC yeeg ñu yi mel ni moom foofu la gën a gaawee. Xam nga lu tax man la doyut? Bala ngaa lekk na nga xiif kese, maa lekkal lu lew lañ la wax. Maanaam riba day feebar loo nit laa la bëgg a wax. Ak bu mu mën a doon mooy bi ngay naan naan gu bon, sàngara mii ak yi ci aju, tux ak yi ci aju, yàmba ak yi ci aju, day feebarloo nit. Bànneex day feebarloo nit. Kon nanga ko dund soxna ay sëtu, mais dund ko ci règlement yi. Bànneex bu naturel mooy bi nga moom. Ma xam nga ni mooy gu bari day ñàkkloo nit, day feebarloo nit, day ñaawloo nit. Kon bu Rasulaay waxee ni noonu duñu wopp, mooy yii da ko dindi ci biiram, yi ci bokkut ba mu des yi ci bokk. Kon da ngay dund normal ba sa faatu yee jot nga faatu normal, waaye doo dund mukk dund ko handicapé.
Dëgg la.
Ma wax la ni la bokkul woon ci doomu aadama wopp. Yàlla keroog bi muy tëgg aadama dañu ñu raag mu jox ko dund bu doy ak dëkkukaay muy aljana, wopp amu fa, dee amu fa, problème amu fa. Kon bokku ci woon. Xam nga lu ko ci indi? Tooñ. Après tooñ, sanction.
Attention.
Xaasa aadama xaasa rabbahu. Aadama dafa tooñ suñu borom tabaraka taala, Yàlla sanctionné ko, coono doo ko tàmbali ci noonu. Mais bi mu tooñagut day dund normal, di noos normal, di lekk normal, di solo normal, rafet ba dee. Tooñ ñu fa bàyyi. Kon ndekete tooñ day feebarloo nit. Maam Adama ñu ko jàngal. Lekk luñ la tere day feebarloo nit. Awaa ñu ko jàngal. Wax naa li fi ba tàyyi, li leen di dikkal par weer, bis bu ngeen dajeek Adama ne ni ngeen ko poñe astaghfirullah awa ne ko maam lu xew, parce que lii mën nañ fi bañ fekk.
Waaw. Awa. Ndeysaan.
Mbaa yëg nga ne boo tabbee àjjana dootoo ko gis.
Ndeysaan. Macha Allah.
Déedéet, foofu kenn fa gis régal. Soxna ay satu musuwaar assuté yi nga yor àdduna la xew.
Ndeysaan.
Boo dogee àjjana dootoo ko yor. Foofu doo fa ñaq, doo fa furwaase, foofu amul dem wanag, amul tuur ndox, ah, amul génn baxate, amul ay rangooñ. Aljana amul loolu. Li assis ñoom di wax impact, ah, foofu loolaa fa ne.
Tout est bien.
Tout est bien, ah, moo fa ne. Jëfini bien ba keroog muy fu mu eggee mu baax na rek. Kon aljana amul problème, parce que mooy nekku fa leen ku fa xas dugg yaa ngi ci jàmm. Udxulaha bi salaamin aminin moo nekk foofu. Léegi nag ma wax la ne li tax Yàlla sàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ko wax ne ko fa bimaa rahmatin min allah, li ma bëgg ci nit ñi dëgg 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 dëgg, donte aadama ñëw na fi ba passé amaguma ko, kaay nga daw solutionnel ma nit ñi, parce que soo yeexee ba ñëpp faatu sawara lañ jëm.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Te wax na ko wal xasri innal insana la fi xusrin. Borom bi nee na maa ngi waat. Moom ku muy waat? Yàlla bu bëggee giñ ci ku muy giñ?
Ci jant yi wala weer yi.
Te yow nee na la nga giñ ci loolu daa Aram,
Waaw.
te mu da koy def.
Waaw.
Yow boo bëggee giñ dëgg te bëgg ñu gëm la, looy wax?
Billaahi wallahi taalaahi.
Kese mooy ngiñ nag. Moo tax ci ginnaaw ree dama jàpp Abdou si ma nekkee benn kenn ku ne maa ngi biñ sama bàmmeelu yaay.
Waaw.
Ab bàmmeel luñ ci ngi lu muy jariñ?
Maa ngi taxaw.
Bàmmeel bu borom ba kenn xamatu fu mu nekk, loolu du ngiñ, loolu du wàññi kenn dara. Ki ci xamul dara nekk si naan la waat na ko, waatu ko de. Bàmmeel suuf dong la, ay yaxa fa nekk. Wala boo dee woon taal ab si bu ci kaw sax du jariñ borom, du wàññi borom bàmmeel ba dara, du la jariñ dara yow.
Fi mu taxaw taxawu fa sax, dafa ne maa ngi taxaw sama bàmmeel yaay.
Loolu day waxi dara, xaw ko créé, waaye ñooñu daal ay comédien lañ. Loolu du ngiñ. Ngiñ mooy billahi wallahi taalaahi, loolu mooy ngiñ. Soo bëggee giñ ci Alxuraan, waxuñu la nga tool fee naan barke Alxuraan, ubbi ko, waaw, fob sa loxo ni ci barke Alxuraan ni ko ca tàpp bu dee nangam.
Nga jël kaamil bi jàpp teg ko ci.
Boobu moom du caaxaan.
Bu ñu Waaw kay, pour moom sax li may ëpp na ko. Waaye dama bëgg yéen kuy giñ ci yooyu nga xam ne yooyu ay toppale la. Dégg nga ko, ngiñ mooy billaahi walaahi taalaahi, loo wax rek Yàlla ne la boo ko defati.
Wallaay.
Mu ngoog ah. Kon nag Yàlla ni si Rasulullah li tax ma sàkk la fa bimaa rahmatin minallah, yërmaane ji ñu ma dagg ci man nga def ko ci sa jëmm. Linta lahum, ba pare nooylal la sa xol, rafetalal la sa xel, defaral la sa jëmm ba lu waaye tàng-tàng boo jotee boo jàkkaarloog moom mu sedd.
Ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki ko gën a bañ su ngeen waxtaanee nga nangul ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moussa déplacé ko mu defaree nga defaroo, parce que da leen gën a mokk, ëpp la daraja, dàq la tuub ba pare ëpp la yiw, te loo ko tooñ mu baal la. Fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum. Bu fekkoon du yërmaande ji ma def ci yow kon du sotti. Walaw kunta fasan xalisal xal bi walaay Rasulullah, su fekkoonte ni bu la gaa yi wëree ku la tooñ nga fayu, ku la saa nga fayu, ku la dóor nga fayu, lan fa doomin xawlika, kon groupe bi duñ la wër, doo am mbooloo mu toll nii.
Déedéet.
Abdou Aziz, bépp entreprise boo xam ni patron ba du baale, du bari emploi, sanctionné rek dàq, sanctionné dàq, les gars yi balati bu ñu génne waxtaane la. Bépp président boo xam ne ci tëjaate ngay dëkk, ay xeer la fi jële. Kilifa day jéggale, kilifa day jéllale, kilifa day baale. Lan fa doo min hawlika la wax Yàlla nee na suñu borom Rasulullah, su fekkonte ne daraja bi ma lay jox fas sa kanam nga fi nekk ak di bëgg a rey nit ñi, doo am mbooloo.
Ndeysaan.
Moo tax ku bëgg mbooloo da ngay mën a maslaa, da ngay am yërmande, da ngay dimbulee, da ngay baale te bul loree. Gis nga texte bii. Waaye nañ ko yóbbu assemblée.
Ndeysaan.
Député yi jàng ko. Fa bimaa rahmatin min Allah, bu fekkonte ne du yërmande suñ borom. Koo gis muy alagee def na lu ko lu tax nu war ko alag, Yàlla da koo baal. Mu sàcc milliard di jàpp borom million, di lijjante mooy ku ndaw te moom moo dàq mooy di tëj kas nit ñi ci kaso yi te def nga lu la war a tëjee. Waaye fa bimaa rahmatin min Allah, yërmande Yàlla rek moo la muur. Kilifa yëpp sutura leen Yàlla lamb, waaye ku Yàlla muri doo yedd kenn.
Ndeysaan.
Walaw kunta fasan xalisal xal bi, soo doon fas sa kanam di tëjaate di dóoraate, dëkk bi du dox.
Déedéet.
Te it lan fa doomin xawle ko kon doo bari mbooloo.
Ndeysaan.
Ni ko demal ku ma tooñ négocier nag moom bu nangoo nga mu ñëw ma baal ko. Yonent bi ñoo jox ñu ay textes yu bari ba ci yi ngay laaj nii.
Ndeysaan.
Salaatu boo def ñu baal la, basmala boo jàng ñu baal la, laa ilaaha illa boo def ñu baal la, yaa Allah boo def ñu baal la. Maanaam lii yóbbu nit àjjana daa bari. Rasul ay yor ci saak ay wëlis teg ko ci suñ kanam, yërmande suñu borom a tax. Wax naa la fii nii wopp bokku ci woon, bu njëkk dee bokku ci woon, parce que àjjana amul dee, waaye ñàkk bokku ci woon ndax àjjana amul na lépp.
Macha Allah.
Bu normal woon rek am lépp, waaye lu mu dal noo ko teg suñu bopp, Yàlla xam na ko. Même ci wàllu njàng sol arab dañ ko sol, rasulaay dañ ko sol, yonte Yàlla fay sax dañ ko sol. Yàlla wax ni ittaqullah Abdou Aziz wa yuallimukumullah, soo ma ragalee dinaa la jàngal loo xam ni newul ci këyit.
Ndeysaan.
Keneen du ko bind, esto du ko bind, professeur du la ko wax. Borom bi nee na boo ma ragalee dëgg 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 maay bàyyi ba nga nelaw ma ubbi sa def ci fàttu. Léeg-léeg nga dégg benn yaa sayda fan yi dama lay dégg rek sunu waxtaan may passé fu ma nee nii rek kupp mu andil ma benn aaya, ma ne waaw man damay bëgg a waaye waarom diir xanaa nag ah nu ko doon waxee sa kër fàtte naa sax saar yi ma doon wax keroog.
Sëñ bi nag mënuloo nekk ci keppaaram te duñu xam dara.
Moo taxit temps yi moom yaa ngi wér de moom dinaa fi ne moom ah loolu lay doon. Boo ragalee Yàlla, Yàlla xamal la, day ubbi sa gémmiñ defar sa làmmiñ, nga xam ne yow boo waxee ba pare te jàngoo Alxuraan Abdou Aziz, ki jàng aaya bi dana xam ne aaya bii nga wax da nga koo jàngu, mais firi nga ko, dund nga ko.
Ndeysaan.
Nit ñaa ngi dund li Alxuraan di wax te jànguñu ko.
Ndeysaan.
Ñu ngi wax li Alxuraan di wax te jànguñu ko, parce que dañu teg seen tànk fi ñu ko war a teg, suñu borom orienté leen.
Macha Allah.
Ma kunta tatlu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom ne ko liiroo, ndeysaan déggal jooju wax kaye yi liiroo ko demoo ci tabla bi mal kitab avant Alxuraan amoo woon beneen téere boo doon jànge ah, waaye man maa xëy foofu affaire sol la ko. Xoolal loolu. Kon ragal Yàlla rek mooy maye lépp. Secret yaa ngi fi de. Soxna ay setu yi ngay wax ni ci la bokk. Yaa ngi laaj secret boo xam ni mën naa la ci wax yu ndaw.
Ndax mag ñi dafa am fu ñu ko tënk. Mooy téere bii ma yor. Gis nga Abdou Aziz, da nga wax ni léegi malaaka yi bu ñu li tax bu ñu wër kaaba gi ca baytul mahmour duñu wax labbayka.
Waaw.
Labbayka mooy wuy si naa la. Doo aw sant. Abdou Aziz dalaa woo. Soxna Aysa nga ni wan. Parce que noonu nga ko mën a wuyoo mu dégg la.
Waaw.
Am na keneen koo xam ne naam lay wax.
Waaw.
Fa mu dëkk loolu lañ miin, amuñu sant mbaa duñ ko wuyoo. Est-ce que vous êtes là?
Oui.
Oui. Am na kooku noonu la ko déggee moom. Màkkatul mukarram nag comme arab lañuy làkk. Borom bi ni bu ngeen fi ñëwee wuyu leen ma ci làkku arab. Koo xam ne Yàlla dogal na ci yow woote bi dal la bi mu waxee wa haj wa asina fi naasi bil Hajj yaatuuka rijala wa ala kulli damirin yaatina min kulli fajin hamiix. Mu xëy xëy ni yonte Yàlla Ibrahim néeg bii nga xam ni samaam aadama moo ñaanoon nu andi ko fi. Am na yu xóot nag foofu, su ma ci mënee laal tuuti naa ci laal dem. Moo xanaa la aadama ba mu ñaanee, waaye dama ko tënkoon ci kaw rek. Te seen bi ñu mel ni ñii ñu koy déglu. Sëñ Jili, boo leen dégg suñu borom di wax ni bi bàkkata lillazi bi bàkkata, yaa ngi koy fàtte ko ay boobu bi bàkkata, bi bàkkata. Waaw, xam nga bàkkata mu nga Jérusalem. Astaghfirullah, astaghfirullah, Palestine. Damaa juum, Jérusalem moo fële ca Rome. Palestine laa wax. Ci baytul maqdis fi mu ne. Foofu mooy bàkkata. Bokkut ak màkkata.
Bokkul.
Andi woon na fi coow lu rëy ci ginnaaw.
Bakka et Makka.
Bakka ak Makka.
Mais ci bindinu arab M boobu nga xam ne mooy doon Makka, boo ko fàttee bee la lay jox, dut la jox M. Bakka lay doon. M bi boo ko xam nga dafa am turu. Boo baasalee turu bi du doon M. Tomb baa lay nekk. Bakkata, makkata. Makkata mooy fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk, mooy Medina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci kanamam tuuti mooy Makka, mooy fi Kaaba gi ne. Bakkata mu nga ca Palestine, ca Baytul Maqdis.
Aziz, ci kaw loolu ñu dem ci ñëwaat.
Lu doy.
Allah.